إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla def na ni tey jii ci altine, nga xam ni ñi ngi ci 28 ci weeru mars 2022. Boo seetloo, ajjuma bii di ñëw lan war a séntu séntu bu njëkk ngir weeru koor. Su feeñee ñu woor samedi, su feeñul ñu matal dimanche ñu woor, insha Allah rabbi. Kon doon na jaadu, doon na rafet en tant que ay jullit ñu càmbar ci bu gàtt naka lan war a bàyyee xel, naka lan war a waajale koor gi nga xam ne mi ngi ñëw, di weer wu tedd, di weer wu sell, di gan goo xam ni gan gu rëy la. Bu dee sa gan bu simple rek buy ñëw ni la kat dinaa ñëw, di nga ko waajal, di nga ko xaar, di nga ko tatagal, di nga ci bég. Fa kayfa nag gan goo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko def farata ci ñun. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ni Abdullahi Ibnu Umar Ibnu Alxataab moo ko solo, mu ñëw ci Sax al Buxaari, ñëw ci Sax Muslim, mu ni buniya al islaamu ala xams. L'islam bi teg nañ ko ci juróomi ponk, bokk na ci ponk yooyu woor weeri koor, woor weeru koor. Kon war na noo xalaat nun koy waajale, mais bokk na ci yi njëkk yun ko war a waajale mooy ñaan sun borom subhanahu wa taala. Ñaan lu am solo la, maanaam di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jotale la ak weeru koor. Ndax am na ñoo xam ni Yàlla xam na ni gënoo leen, ëppoo leen i pexe, gënoo leen a bëgg lu baax, faatu nan njëkk weeru koor di ñëw. Am na ñoo xam ne fii ñu toll nii sax faatu wunu, mais leer na leen ni weeru koor bu ñëwee duñ ko woor parce que nekkuñu gu wér. Kon yow del ñaan Yàlla may la kàttan, may la wér, te bu ñëwee mu may la yombal ak tawfeex nga mën ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ko ñaan lu bari. Avant ko du ñëw sax day tàllal loxoom ñaan borom bi subhanahu wa taala ni allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman wassalaamati wal islam. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu um gu ànd ak barke ak ngëm Yàlla, um gu ànd ak jàmm ak salaam, l'islam. Kon loolu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan, yow it dee ci góorgóorlu di ko ñaan. Te loolu xadis la boo xam ne ñëw na ci Musnad Imam Ahmad, Cheikh al Albani wéral ko. Bokk na ci loo war a mën a préparer ci weeru koor mooy nag di sant borom bi subhanahu wa taala ak di ko sant ak di ko ñaan. Ginnaaw ñaan bi nga koy sant, ndax ñaan dafa am sant am. Ginnaaw bi nga koy ñaan ba Yàlla subhanahu wa taala dimbali la nga fekke ko, dee ko ci sant nag, ndax loolu day tax xéewal gën a mën a sax. Yàlla subhanahu wa taala boo ko ñaanee dara ba mu defal la ko, dee ko ci sant. Moo tax al imaamu Nawawi ci téeram boobu mu tudde al azkar dafa ni yellu na ci jullit bu nekk bu ko Yàlla dimbalee ba mu dajeeg weeru koor mu woor ko ci jàmm, bu boobaa war naa sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal googu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko. Kon loolu jara bàyyi xel la ci waajal ko. Bokk na ci waajal gi nga koy waajal it nag mooy di ko bëggee, di ko waxtaane, di ko fàttali nit ñi. Weeru koor waa ngi waaj a ñëw de, macha Allah, weer wu tedd. Fu ngeen nekk seen jataay rek yeesaa di fàttalante, maanaam parce que yow programme bi ngay organiser rek, programme bi ngay organiser ci sa biir dundu, Waxtu wu nekk yaa ngi koy fàttali nit ñi bu la yittalee. Kazalika programme bu tol ne weeru koor tamit dee ko bégal nit ñi, di leen ko fàttali. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana def loolu lu bare bare bëri. Daana wax naan: jaakum shahru ramadan shahrun mubarak fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuxlaqu abwaabu niiraan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan: ah, weeru koor a ngi nii di ñëw de, weer wu tedd ngoog, weer wu baax, weer wu sell, weer woo xam ne bu ñëwee ñu ibbi ci bunti àjjana yépp, waaye weer woo xam tamit bu ñëwee ñu tëj ci buntu safara yépp. Xadis boobu it mu ngi ci Musnad imam Ahmad, muy xadis bu wér. Kon bokk na ci liñ ko mën a waajale ba tey mooy di góorgóorlu nag di nafar atte yi nga xam ne dafa aju ci weeru koor. Weeru koor a ngi ñëw, yow su fekkee ni donga buy jàng nga wala boroom xam-xam wala ku manti doon, di nafar, dellu ci téere yi, di liir masala yi nga xam ne dafa aju ci weeru koor, parce que dinañ la laaj, dinañ la woo téléphone wala ñu ñëw sax ba sa kër wala nangam, lii kat lu ciy atteem, parce que nit ñi dañuy jamono jooju dañuy bëgg xam lu bari. Waaye yow mi nga xam tamit Yàlla def na xëy na jàngoo wala yaa ngi toll ci kat boo soxlaa masala da ngay dem laajte ko rek, mais mënoo demal sa bopp liir ko xam ko. Yow it nga góorgóorlu bépp masala boo xam ne toq na ci sa nopp, sam xel xalam na ko, nga jëm ci laaj gëstu, wala sax nga dem jéem a jël sax audio waroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi wax ci wàllu koor ak yu demee noonu, di ko dégluwaat, di ko nafaraat. Yooyu yépp ci gëstu xam-xam la, di laaj boroom xam-xam yi. Yàlla nee na: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Nee na dee leen laaj boroom xam-xam yi su fekkee ni xamoo leen. Kon nag weeru koor di gëstu ay atteem lu am solo la. Waaye mbokk yi, bokk na ci préparer weeru koor ginnaaw góorgóorlu ci gëstu masala xam-xam yi, ngay dogu nag pour bàyyi lépp loo xam ni bàkkaar la. Dogul ni koor gii di ñëw daal, incha allah rabbi, dinaa ca sellal sama kemtalaay kàttan, waaye su ma ci jógee lépp loo xam ne bàkkaar la dogu naa pour bàyyi ko, lépp loo xam ne mooy Yàlla la dogu naa pour bàyyi ko. Loolu lu am solo la. Gis nga formation un mois bi ngay am ci weeru koor war na laa mën a tenir 11 mois yeneen yi ci des yépp. Te weeru koor bu ñëwee da ngay gis ni lu bari lu nit doon def sax ci ay bàkkaar wala nangam du ko ñemee def. Ñiy faral di def ay baal ak ay xoma yan ak yan yin koy tuddee seen façon ay concert ak ay caaxaan ak sabar ak yu dem, yooyu yëpp weeru koor ñëwee dañ koy aj, dañ koy aj. Kon moo leen won ne kon xam na ni maam baaxul woon. Baaru sàngara yi sax, baar yi jaay sàngara sax weeru koor doon doxle. Kon formation boobu nga góorgóorlu ci weeru koor ci 30 jours yooyu, soo ci jógee nag jéem a la fexe ba mu wéy. Waaye jàngal ci weeru koor benn mbir, li la dagan, li la dagan nga mën koo muñ ci weeru koor, jànge ci li la daganul nga mën koo muñ ba faw. Lekk gii maa ko moom mu dagan ma, mais ñemewuma koo lekk ndax koor gi. Sama soxna si maa ko takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, comme leen koy waxee, sama soxna la, mu lew ma dong nekk sama biir kër, ñemewumaa joteeg moom ci bëccëgu weeru koor. Ki mën a muñ loolu nag kon mën naa muñ li nga xam ne daganu ko. Yooyu yépp yu nit mën a jànge ci biir weeru koor la. Mais ci biir weeru koor jàppal ni toujours sam xel war naa dem ci ni am na guddi goo xam ni dinaa góorgóorlu ba duma rëcc, guddi goo xam ni Yàlla dëxëñ na ko ci fukki fan yu mujj yi, ci fan yu tool yi, ñu koy wax guddig laylatul qadr. Inna anzalnahu fi laylatul qadr. Yàlla yemu ci sax mu melalaat ko ni layla bu tedd la, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Te laylatul qadr boobu Yàlla nee na xayrun min alfi shahr, moo gën jaamu Yàlla joo def ci 1000 weer. Waxuma ñoo tolloo de, 1000 weer, 80 at ak lu tegal nga koy jaamu Yàlla, doo nelaw, doo lekk, doo naan, doo waxtaan ak kenn. Tuyaaba jang cay am benn guddi googu tuyaaba moo ko ëpp.
Kon dee ko préparer toujours, na nekk sam xel toujours, dee ko bàyyi xel ni loolu daal waruma rëcc, traite la boo xam ne yombul ma koy am. Loolu nag préparer sa bopp moo koy waral. Beneen bi may jeexale tamit nag, mbokk yi, xëy na sax du ma ko jeexale, waaye avant may jeexal mooy nga yeesalaat nag kóllëre sa diggante ak alquranul karim. Loo doon jàng alquran ci weeru koor, neel nag dinaa ko yokk. Tàmbali léegi sax teg sa programme ci weeru koor bi, bis bu nekk ñaata laa war a jàng ci alquran, ñaata laa war a jàng ci nangam. Loolu lépp préparation la, parce que mooy weer wi nga xam ne ci la alquran wàcc, mais wàcc pas ci wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais wàcc jóge ci lawxul mahfuz dem ci baytul izza. Yàlla nee na inna anzalna fi laylatil qadr. Yàlla waxaat ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Ci weeru koor la Yàlla wàcce alquran. Alquran dafa wàcc ñetti étape. Wàcc na jóge ci Yàlla jëm ci lawxul mahfuz, jóge ci lawxul mahfuz dem ci baytul izza, jóge ci baytul izza wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Deuxième étape bi mu wàcce muy jóge ci lawxul mahfuz dem ci baytul izza, kooku ci weeru koor la nekk. Kon góorgóorlu ci alxuraan bu baax a baax. Beneen bi ci des nag mooy góorgóorlu ci yu baax yépp ci weeru koor. Bàyyil xel ni su fekkee ni sa programme mooy nga génne sa azaka ci biir weeru koor, teel ko tàmbali di càmbar. Ci biir weeru koor nga bëri leeg nga néewle, dee ci góorgóorlu ci sarxe loo mën, koo tane te mën koo dimbali, dimbali ko. Même koo mën a ndogal benn bis, dogal ko, ndax boo ko dogalee tuyaaba jum am ci kooram, yow da ngay am lu ñu toll te du wàññi ci kooram dara. Kon te ñu bëri mën nañ ko. Yéen da ay commerçant yoo xam ne maanaam dañ koy mën, mais xalaatuñ ko sax. Xoola suñ mbokk arab yi, ñoom niñ ciy góorgóorloo, nga xam ni même yooyu ñu def sax day law ba dugg ci suñ Afrique yi. Yee sax ay kii yu bëri nga gis ñu koy organiser, ñoom ñoo koy def, mais ëpp gënuñu noo bëgg tuyaaba te ëpp ñu alal ñu bëri fii ci suñu réew mi. Am na ñoo xam ni te maanaam la ñuy am par weer, ñu nekk fi mën nañ leen a fay lu ëpp loolu fukki yoon. Mais yëg-yëg la ak xalaat, yëg-yëg la ak xalaat. Tey koo xam ne Yàlla dimbal na ko, mu ne kat weeru koor yi bis bu nekk 1000 dinaa ko génne ndogal ci ñu woor. Xoolal 1000 ñaata nit nga ci mën a ndogal? Mën nga ci ndogal xëy na au moins sax ñetti nit ba ñeent nit ba juróomi nit. Xoolal tuyaaba jooju nga multiplier ko par 30, kenn xamul nu mu toll. Kon daal Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq ak taysiir ba ñu agsi ci ak jàmm ak salaam. Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu dajeeg weeru koor woor ko. Yàlla na nu Yàlla dimbali tamit ñu am ci sellal gu mat sëkk. Yàlla nangul ñu ko, fulal ñu ko, ëllëg yowmal qiyaam mu jox ñu ngën gi fay. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal subhanahu wa taala. Kon.